Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Bokki ahibaul qasaidil abdil xadim, ñoo ngi siyaare mboolem jëwriñ yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Di leen ñaanal fu ñu toll te di sàkku seeni ñaan ci waxtu ne. Di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Waaye dañuy siyaare jiital ci siyaare yi ñi ñuy fekk ci buntu bi nii incha allahu. Ku mel ni sëriñ Souleymane Waan, sëriñ Ahmadou Diallo, sëriñ Ndiaye Xasida, sëriñ Moustapha Sow, sëriñ Ibrahima Dieng, tabarakallah, sëriñ Mor, noo ngi koy siyaare mooy bu baax a baax. Di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji rek di déglu kàddu gi. Ñoo ngi ñaan suñu boroom yëpp xaajo woo am, moo xam mu nëbbu wala mu feeñ, yàlla na ko yàlla faj ci barkeb xasida Sëriñ Tuubaa yi. Di siyaare sëriñ Abdoulahat Fall mi dugal xasida gi incha allah, di ci profité di siyaare waale ñëpp rek incha allah. Waaw, sëriñ Abdoulahat, xasida gi sëriñ bi ko def ci anamu ñaan. Ñi ñaari turu yàlla yi nga xam ne ñaari tur la ci turu yàlla yi nga xam ne day jëm rek bëgg yàlla nangul ko digganteem ak moom sëriñ bi, digganteem ak boromam subhanahu wa ta'ala. Mu yàlla mi tudd xafoor ak waduudu, mooy fóotkatu bàkkaar bi, mooy ki nga xam ne lu jaam tilim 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 ñëpp mën nañ laa seexlu ba mu des yàlla. Waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ñi nga xam ne samay jaam lañ, buñ demee ba defee ne baaxatuñ te dootuñ baax, ne leen buñ ñàkk yaakaar ci man, bu ñàkkoon yaakaar ci ñëpp, buñ naagu ci sama yërmande, ñëpp xaj nañ ci. Ndax ku ñëw rek ma dugal la ci. Waaw, ku ñëw rek bokk ci, kon bu ci kenn naagu. Qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru sunuba jamia innahu huwal ghafur rahim. Kon tur woowu la jël, mooy ki nga xam ne lu nit tilim tilim tilim, ni nga xamee ne gune gi yàq boppam kenn mënu koo jegal ku doon ndayam ji ko jur, ku ko gis mën na ko seexlu naan acëm ba mu des ndayam ji ko jur. Noonu la yàlla melee ci jàmm bi, bu tëqee bàkkaar ba defee de baaxutul, yàlla nee na boobu naagu man rek maa ko attan, bu ko ñëpp boo di woon man rek maa ko attan. Moo tax bi sëriñ bi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, dane allahumma ya xafuuru ya waduudu wa taqabal mini xaasil abyat allati aqastuha min ismik mini ismayka xaasayni wajxalha munawaratin bin nuurayhima abada. Mu yow sun borom maa ngi lay ñaan, yow mi fóotkati bàkkaar bi, yow mi jéggalekat bi, dégg nga, waaye yow mi nga xam ne yaay soppaakoon bi, maa ngi del di la ñaan ba tey. Bi ma la ñaanee mooy li ma bëgg mooy nag ma nangul bayit yii nga xam ne maa ngi ko jëlee ci sa ñaari tur yii, waaye nang leen def, waaye nang ko def moom bayit yi mu doon lu ñu leeral bàyyi ko ci ñaari tur yee nga xam ne kon ñaari tur yi seen mbóot seeni anwaar yëpp day nekk ci biir xasida gi. Nga xam ne ku koy jàng rek lam ci jublu mooy yaa ngi am jéggalu yàlla, waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba tey moo lay soppal boppam. Ñi nga xam ne xasida wu doodu kulli abadan bil wuddi wal taamini an darin wakkat yi noonu lay def. Kon mu ne ñaari turu yàlla yii xasida gi ma ci tënk, na nga def xasida gi mu doon lu ñu leeral ci ñaari tur yooyu nga xam ne mboorum biiram moom ñaari tur yooyu ak sa ak bitem yëpp day làmboo xasida gi. Su ko defee ku koy jàng di am njéggalug yàlla, ki koy jàng waaye ba noppi itam du yem ci njéggal, waaye yàlla da koy bëggal boppam, ndax yàlla kum jéggal rek soppal la boppam. Yàlla koo gis mu mer rek dañ naan def katu bàkkaar la, waaye nag bu la jéggalee ba noppi kooku moom defatoo bàkkaar, ne bàkkaar nekkatul yow, su ko defee nag dalay daal di sopp. Mu ne xufraanaka allahuma fi sal yawmi xata akoonaka xiyaaril xawmi. Gis nga yaa xafuuru, yaa googu yaa mu naadaa lañ koy woo, maanaam yàlla boo koy woo doo naan ko allahu wala xafuuru, danga naan ko yaa xafuuru. Donte nag booy addat doo adda daal yaay, waaye boo bëggee suñu borom nangul sax ñaan dëgg-dëgg danga naan ko yaa nangam. Xam nga turum bi bëri nañ, waaye doo jékki-jékki rek allahu. Ah ndeysaan, loolu mbindeef sax xam na ko, mbindeef am na ñoo xam ne am na saa boo xaw yokk dara ci seen tur yi rek dana yëg ne tey woo nga leen. Am na ñoo xam ne boo leen wooyee yenn tur yi da leen di neex. Kon yàlla bi mu tuddee turu ba noppi dañuy bëgg nga taq la ci yaa umanaada, dégg nga.
Yàllaahu yaa allahu, dégg nga, yaa sal arsi. Gis nga, Yàlla sax moom day wax ci alquran loolu, yaa sal arsi, yow mi borom aras nangam. Te alxarsu rek la tudd, waaye li tax mun ko yaa sal xarsi, kon day wane ne keneen bokkut ci man rek, man Yàlla ma mu aras. Moo tax kan bi mu jëlee xaafa xafooru gi, mu ne xafru xufraanaka, sa njëggal, allahuma yow suñu borom, maa ngi koy sàkk man Sëñ Tuubaa fii sal yow mi ci bii bis. Rapide laa ko bëgg, rapide rapide, tey tey jii laa koy sàkk, bëgg nga defal ma ko tey jii. Xataa akoona ba danaa nekk ka xiyaaril xaw mi, ba mel ni tànneefu góor Yàlla ña baax ña. Xam nga góor Yàlla ña amuñ bàkkaar. Yàlla jéggal na leen jéggal gu dog ci waxtu wu ne, seen jamono yëpp Yàlla da leen jéggal. Mu ne tey tey ji njéggalu rapide laa bëgg. Su ko defee ma mel ni góor Yàlla tànneef yooyee, na nga leen jéggalee ba booyal leen, goral leen, ma mel noonee. Xufraanaka allahuma fii sal yow mi nag. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ta akuna ka xiyaaril xaw mi, ba nga xam ne danaa nekk mel ni tànneefu góor Yàlla ña. Alxawmu la suñu laa doon wax, mandarga koy wane. Alxawmu mën naa doon nit ñu baax sax ñu tuddee leen alxawmu, mën naa doon nit ñu yées ñu tuddee leen alxawm. Waaye alxawm foo ko déggee ci arab rek mooy mandarga rek koy tegtale nit ñu kawe ña, moom lay wax. Waaw, mooy gaa yu baax ya. Fatuka sa xubbee danaa ko sàkku fii sal yow mi ci bii bis, yaa fattaahu, yow mi hubbi waa kon bi jaahi man ci daraja yonent ba nga xamee ne sumaatuhu tuddee nga ko al miftaahu, caabi ja. Kenn mëntu dem ci Yàlla lurut yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ngay jaar, mooy caabi ji Yàlla. Yàlla nag mooy fattaahu, mais yonent bi mooy caabi ji. Sëñ Tuubaa ne Yàlla maa ngi dagaan sa hubbi, sa fattu, nga defal ma ko tey jii. Yow mi nga xam ne koo hubbi, koo hubbil bunt yëpp hubbi ko, fu mu tëgg rek mu daal di baax, fu mu tëgg rek daal di sorox. Ne ko maa ngi koy dagaan ci yow, sa hubbeeku maa ngi koy sakku ci bis bii, yow mi nga xam ne yaay hubbi waa kon bi. Waaye dama koy dagaan di ko defee ci daraja yonent bi nga xam ne mooy sa caabi ji, nga xam ne ku bëgg hubbi ku ne da ngay ñëw jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi lu waay di bëgg tawasul di ko ñaan, na ko ñaanee ci darajaam. Même sax bu ci waxin boo doon wax ci waxin buñ la ko nangulut neex na, ndax ba nga koy dagaan Yàlla ci daraja yonent ci nga ko dagaanee. Boo gisul ñaan nga sax wala Yàlla ci nattale nangulut la ko, kontaanal. Sëriñ bi noonu la mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne koog nag nga xam ne yaa ko tuddee miftaaba, ndeysaan, mu ne wasilati mooy sama sëriñ, man Sëñ Tuubaa sama sëriñ la. Muhammadin turam mooy Muhammad, wasali na nga julli Ali ci moom bis taslimin gu ànd koog sëlmal. Waaye waskur Yàlla na nga sant, waskur Yàlla na nga gërëm, waskur Yàlla na nga nangu, waskur Yàlla na nga sant amali sama jëf ji muy xasidi gi. Jëf la ko tuddee parce que jëf la. Mu ne ko kooku may wax mooy sama sëriñ man Sëñ Tuubaa, turam mooy Muhammad, mooy ku Yàlla sant léppam. Yàlla maa ngi dagaan ci nga julli ci sama sëriñ boobu, sëlmal ci moom. Waaye lépp lu ma moom man Sëñ Tuubaa na nga ko gërëm, nangu ko, ful ko ay adaafan mudaafa. Mu jël raxu xafooru ne rajawtu maxwa ko oyo bi anni maxa qabulika fi aali minni. Nga nday wane max naa xafuur rek moo feeñ fii, ndax Yàlla bu la jéggale hubbi la, moo tax mi di turu fattaahu. Gis nga bi mu ko tënkee xafuur itam du tee fattaahu la indi, ndax Yàlla da lay jéggal ba noppi daal di lay hubbi. Kon ba bëgg hubbeeku da ngay faral di wax astaghfirullah, astaghfirullah. Kooku moom jullit bu bëgg wërsëg rek, loolu mooy li gën a gaaw ci lu koy may wërsëg. Am na ko xam ne da ngay gis mu tëb tëb na yaara saaxu, déedéet, du noonu, affaire du noonu. Waaw, Yàlla dafa am fu ñu koy jaar. Am na ko xam ne dégg mu naan yaa wudduudu, waaw, baax na lool, waaye du noonu. Am ko xam ne da ngay dégg mu naan yaa fattaahu, bala nga am fattaahu am rasaaxu am wudduudu, yooyu yëpp condition la, astaghfirullah ci ngay sax ba Yàlla xëy indi yooyu yëpp. Waaye toog soo naan yaa fattaahu tabarkalla. Kon rajawtu yaakaar naa maxwaka sax far oyo bi sama ayib xan nii mu jógee koo ci man, mu wëllis ma. Ma xàq boole ko waaye ànd ko sax nangul fi ali sama jëf mi nii bàyyi ko ci man. Gis nga, damaa bëgg nga danoo sal ma mboolem sikk bu nekk ci man, ayib bu nekk ci man, dégg nga, lépp nga danoo su ko mu sori ma. Waaye dama bëgg nga nangul ma sama jëf yi may jëf muy bàyyi ko ci man, te yow ci dong ci yow la jëm, nag ma jiggal ci waxtu ne. Dégg nga, mu jël waduudu ga ne wajix liyal xufraana wal widaada wa xabliya tasxira wal amdaada. Yàlla wajix, Yàlla na nga jëmale lii ci man alxufraana suñ njéggal, wal widaada ak sopp, mooy ñaari tur yi mu tënkee xasida gi. Ne damaa bëgg nag njéggal li nga xam ne koo ko defal am na lu mu doon wut yëpp ci àdduna ak alaxira. Ndax aljana fu ne bala nga faa dugg dañ lay jéggal. Léeg-léeg nga dégg ko naan Yàlla na ko Yàlla yërëm, néew bu fart ñu ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye da ngaa war a wax Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Waaw, Yàlla balaa la yërëm da lay jéggal. Kon mu ngoog mu ne Yàlla, Yàlla na nga jëmale ci man jéggal ak cofeel. Yow suñu blaat Ñëpp laat faal booy jàng xasida gi mel nga ni yaa ngi poñe Yàlla na ko wa jeex liyal xufraan wal widaada sikku nekkut ci. Te loolu day ñëwaat ci yow, yow mi koy jàng. Wax te Yàlla nga may lee ñun ma ak tasqira ak tàggat ga wala am daada ak tëbbu xéewal ya. Yàlla tàggatal ma xéewal yëpp, xéewal yëpp heure bu ne ñii jëlaat ñu di jëm ci man. Waaw, bu ma manqué dara, lépp luy xéewal kooku mooy al amdaad. Waaw, Yàlla moo leen di tëbb. Suñu borom nen wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaaran. Waaw, noo la waxoon na ko waxal sa gaay yi. Noona gaay yi wax naa leen jiggul leen Yàlla ndax mooy jéggalaa kon bi. Yàlla nee na bu ngeen ko jégguloo asamaan dana wàcc waamik taw, waaye dana leen tëbb kattan, dana leen tëbb ay doom ak alal, dana leen may bépp jumtuwaay aduna rawatina aljana. Dégg nga, kooku ci istifaar ci la nekk. Kon boo bëggee Yàlla tàggat xéewal mu yomb ci yow, doo manqué dara, tel bëri li def istixfaar di jéggulu Yàlla. Kon waxab dee tasxiira wal abdaada. Istixfaar dañ cey sax. Boo bëggee mu lay jëriñ doo ko topp benn weer bàyyi ko, ñaari weer dañ ciy sax wut ci ab lim. Kon mu ngoog. Daxawtu ko allahuma wahdi wahdaka taxta zajayratin fan jas wahdaka. Daxawtu ko ñaan naa la allahuma yow sun borom. Dégg nga? Wahdi yow dong wahdaka kot. Taxta sajayratin ci roon ab garab ci la lay ñaane. Kon nag fan jas na nga teewal wahdaka dëxal bi. Daa mel ne xasida gi nag baat boobu moom ab yàq lay doon, muy wax daka gu mujj gi. Dégg nga? Wax daka gu mujj gi lim waroon a doon mooy xañ ñemintulu, waaye wartu doon a lonk. Bu ci gannaaw moo war a doon wax daka goo xamee ne a lonk lay nekk, waaye gu mujj gi moom nga xam ne fi bind bi daanee foofu moom wax daka goog xaj ñemintulu la war a doon. Kon xam naa foofu ab yàq la. Mu ne ñaan naa la tey jii yow dong lay ñaan, maa ngi nii ci roon ab garab di la ñaan. Dégg nga? Kon nag li ma lay ñaan na nga indi dëxal bi mu teew ci man, ma jàkkaarloog moom. Mu ne daawtu ko ñaan naa la allahu yow suñu borom wax di yow kot wax dëkkaa donc tax ta sa jayratin ci roon garab gi. Fan des ko nag na nga indi, na nga teewal wax dëkkaa dëxal bi. Dafa am lu mu dëxalante woon Yàlla. Yàlla ko Yàlla fayal waay. Mu ne Yàlla wallaay ndeysaan wasixtu, dégg nga, dëgërlu naa bil wax di ca dëxal ba àll ci ba nga xamee ne ba daa feeñ na mi ngi ko bàyyi ko fa yow. Yaa xayra man yow ngën ci koo xamee ne xabba dëxoo dana ko jaamu man xabadaa koo xam ne dana jaamu Yàlla. Xam naa ne dëxal bi danaa ci jot, moo tax am na ma yëqin, dëgërlu na ma, wóor na ma péng ne dëxal bi bàyyi ko na ci yow daal di ñëw ci man. Yow mi nga xam ne kuy jaamu ku ne kenn rek la war a jaamu muy yow borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ma ne wasixtu dëgërlu naa mooy jàppandu naa bil wax di ca dëxal ba ala si dëxal bi nga xam ne ba daa feeñ na min ko bàyyi ko ci yow ñëw ci man. Dégg nga, kon wane ne Yàlla dana ko teewal dëxal ba. Moo tax mu ne ko yaa xëy man woon naa yu ngën ci koo xam ne abadahu dana ko jaamu man abada kuy jaamu. Kuy jaamu ku ne ka gën a yell, ka gën a yeey mu jaamu ko ngir ñu war koo jaamu mooy borom bi subhanahu wa taala. Doa iya sama ñaan istajib, accordel ma ko, nangul ma ko. Waaw, lii muy tudd ci biir xasida gi yëpp ñaan la tudd. Moo tax nag bi mu koy tëj mu ne doa iya samay ñaan istajabta nangu ko. Wasal Yàlla nga sax dàkk di julli bi salaam gàndu ko sëlmal ala Muhammadin ci kaw Muhammad bi kullin ànd ak képp ak ñëpp, muy saxaaba yeeg waa këram ak taabi'iin yëpp. Yaa salaam yow Yàlla muy borom jàmm te képp ku am jàmm yaa ko jàmmal. Mu ne Yàlla sama ñaan tabarkalla wuyul ma ko, Yàlla na nga julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Muhammad. Waaye ànd ko képp ku topp ak moom saxaaba ak waa këram ak taabi'iin yëpp julli wàlla ci ñoom. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom jàmm ji, képp koo jàmmal mu daal di am jàmm. Kon turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na fi ñaari yoon. Bi mu ne wasilati Muhammadin, bi mee daane duha yastajib wa salli bi salaam ala Muhammadin. Inna fi turu fataaxu incha allahu. Ñaan na ci Yàlla kon njëggal ak cofeel, Yàlla tàggatal ko xeeti xéwal yëpp, Yàlla indil ko li nga xam ne moom la ko digoon muy dëxal ba mu daal di teew ci kanamam. Loolu yëpp ñaan na ko fa. Ñaan na Yàlla may ko njëggal rapide, ndax su ko defee dana mel ni gaa yu baax yi fi nekkoon jiitu fa te amuñ benn bakkaar, yóbbaale wuñ seen bàmmeel benn bakkaar. Kon mu ngoog mu daal di daani xasidi gi ne salaatul fatiha. Ne allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari alazim. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turo mooy Muhammad. Mooy aji hubbi li fi tëju woon, mooy ki mottali yonent yi fi jiitu woon, mooy ki dimbale dëgg jaaree ko ci dëgg, mooy ki gindi nit ñi di leen jëmee sa yoon wu jub wa, julliwaalal ci waa këram waaye julli gu toll li dëgg-dëgg darajaam ak dayoom bu màgg ba. Salaatan takunu biha kullama rajawtu minka abadan.
Salaatan julli goo xam ne tekkoonu dana nekkee biyaa ci sababu julli goo kullama rajawtu lépp lu may yaakaar min ka mu bàyyi ko fa yow abadan faw bilaa tasabubin turul muy benn sabab mi nii bi juddoo ci man. Mu ne salaatu goo xam ne lépp lu may yaakaar dana bàyyi ko ci yow ñëw ci man te du doon benn sabab boo xam ne maa koy commandé. Tabaarkalla. Ni subhaana rabbika tur na ma sell ak buur bi. Rabbil izzati moom muy baram tedd nga amaa yasifuuna. Wala lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak yi caaju wasalaamun jàmm alal mursalina. Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melaw sax dàkk te rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina moom muy borom bi def. Kon suñu laat mu góog yal na Yàlla nangul nu ko te defal nu tawfiq ak taysiir. Yépp xaraf Yàlla na ko Yàlla fulal defal nu ko yiw wudul jeex ci saayir ak ci baatin te nu bokkoog mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir daara jépp. Waaye rawatina mboolem àdduna bépp bi jaay sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam. Yàlla bu kenn dem safara.